Sawan TV.
Sawan TV.
Télévision bi dox ci seen bëgg-bëgg.
Muy diine ak jamono.
Pour mën a am suñuy vidéo, bu leen fàttee abonné.
Bu leen fàttee bës cloche bi.
Ndax moo leen di yëgal xew-xew yi.
Ak Sawan TV, kumpa tàggoo na ak yéen.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, xarit, mbokki xarit yi nga xam ne yéen a safoo Sawan TV, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di leen ñaanal suñu borom mu defal ñu koor ak jàmm. Koor gi nga xam ne ñi dugg nañ ci bismillaahi rahmaani rahiim, yàlla nañ ko àggale alhamdulilahi rabbil alamin. Kon ñëw rek ci nafila bis bi, 24 guddi gi ak ñeent. Kon foofu ñeenti rakka la, rakka bu ci nekk da nga ciy jàng Fatiha benn yoon, xul huwallaahu ñetti yoon. Suñu soxna bi nag wax na ne képp koo xam ne def nga ko, da nga tàbbi àjjana te kenn du la xisaab. Xisaab mooy ñu ne la wala ba nga ñëw, ñu ne la xaalis bi nga yoroon foo ko jëlee, ngay calculer li diw ak diw seqoon ngeen dara, li ngeen noo ngeen ko doxalee, dërëm bi nga amoon fan nga ko dugal, fan nga ko jëlee, xaalis bi foo ko jëlee, ak comme ni kër yi def fii rek kër yi. Waaw, loolu mooy xisaab. Léegi nag nee na su borom wax na ne képp ku respecté guddi 24 gi ak ñeent googu, ñu naafile googu muy benn Fatiha ak Lixlaas ñetti yoon ci ñeenti rakka, sunu borom dana la tàbbal àjjana, àjjana du la xisaab. Kon nag loolu moom na ngeen di farlu bu baax a baax te di ko partager tamit aussi, tey abonné ci seen bi, ndax yu mel ni yi xew yëpp ñu mën cee jot, ndax aw yiw la, te képp koo xam ne jot li nga aw yiw moom, maanaam da nga ci am. Képp koo xam ne jot li nga lu baax, képp ku ci jot rek yow da nga ci am ci aw yiw ci yow. Kon nag loolu moom moo tax ñu koy soññi, moo tax tamit ñu koy def. Yaakaar naa ne bu koor gi tàmbalee ba léegi, bu ngeen xoolee seen bi, canal bi am na ci maanaam li tàmbalee ci première guddi gi ba ci 24e bi guddi gi, te bëgg dañ ko bëgg a continuer ba heure yëpp mat. Boobu ba léegi ñu ngi def naafila yëpp di ko joxe, di joxe wala njëriñ, ndax ma koy fàttalee rek ñu ci bare bare dañuy ñëw rek envoyé texte bi noonu te duñ ci def li nga xam ne mooy audio, bu ko defee ñeneen ñi duñ ko mën a xam. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Kon ba suba ak jàmm, ngeen ñu ngi leen ñaan ngeen abonné ci seen bi.
Sawan TV.
Sawan TV.
Télévision bi dox ci seen bëgg-bëgg.
Muy diine ak jamono.
Pour mën a am suñuy vidéo, bu leen fàttee abonné.
Bu leen fàttee bës cloche bi.
Ndax moo leen di yëgal xew-xew yi.
Ak Sawan TV, kumpa tàggoo na ak yéen.